Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk ci topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté, ñu gën ko ràññee lool nag ci langum politique bi, doonoon farandooru kii di ex président de la République di Macky Sall, bokkoon ci parti bi ñu dippee nag APR. Moom nag daal dinañ koy ràññee ci chronique yu am solo yi nga xamante ne rek dana koy faral di def ci chaîne YouTube am bi. Mu nekk koo xamante ne rek da daan def ay analyse, waaye nag koo xamante ne dafa dàgg jël ay kaddu rek di ko teg ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko ak njabootam laata ñuy yéeg rek ci bopp nguur gi. Mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu ñëpp ràññee la ci réseaux sociaux. Kii di Bah Diakhaté ci jëmmi boppam rek da dina yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek kaddu yu ñaaw a ñaaw la, di ko teg ci gouvernement bu yes bi, rawatina nag ilimaanu jëwriñam bu njëkk bi di woy ci turu Ousmane Sonko. Ki nga xamante ne nag moom mooy Bah Diakhaté nekk na ay yoon yoon yoo xamante ne rek mu ngi yëkkati yooyu lay kaddu. Ñenn ñi sax jàpp ne nar la, ñeneen ñi jàpp ne ay sos yu tooy xepp rek moom lay jël di sox, waaye nag boole ci ay wax yu ñaaw a ñaaw rek di ko yekk ki nga xamante ne moom mooy ilimaanu jëwriñ bu Sénégal di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek jamono ji mooy premier ministre bu Sénégal. Ba tax na nag internet yu bëri rek di ŋàññi anam bi nga xamante ne rek mi ngi koy doxalee. Mu nekk nag kaddu yoo xamante ne rek daanaka boo ko dégloo ba ca biir rek ay naru kese la ak ay sos, doon mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar, doon tamit mbir moo xamante ne rek muñ doon ñaawlu la temps bi fi président de la République Macky Sall nekkee woon ci bopp nguur gi. Ku musaana yëkkati yooyu le kaddu rek dañ lay daal di teg loxo, waaye moom nag gis nañ ne ay yoon yoon rek ma ngay def yooyu les chroniques di ko jàllale rek ci chaîne YouTube am bi nga xamante ne rek daal dina koy am. Kii di Bah Diakhaté nag, jamono ji ñuy wax, lii di Division d'investigation criminelle di DIC daal dina koy teg loxo, ginnaaw bu mu gisee ni rek sortie yi nga xamante ne rek mu ngi koy def ay sortie di yëkkati kaddu yi ñaaw a ñaaw rek di ko teg ci kii di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek jamono ji moo fi nekk elimaanu jëwriñ bu njëkk, doon borom njaboot. Nekk na mbir yoo xamante ne rek mbir yu tegul fenn la, waral rek ñu daal di koy teg loxo. Bu ñu muy bu muytulee rek niki tey jii nag dina fanaan guddeem gu njëkk foofa ca kaso ba. Waaye nag li nga xamante ne daal moom moo am ci moomulee mbir lañ koy toppee rek mooy sos ak tuuma jëmale ko nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Mu nekk mbir yoo xamante ne rek yàgg na di ko def laata ñoom ñii ñi yëg ci pouvoir bi. Xëy na rek dañoo gis na nag yëf yi dafa daal di ëpp loxo, waral rek ñu daal di koy teg loxo. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàtte abonné, di bës cloche de notification ngir dara bañ leen a raw.